Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar kullukum, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Seen télévision Leerlu dinañ ñëw fekk si maanaam kàngam yi nga xamante ne ñoom yëngu ci wàllu muy seet, muy liggéey bi nga xamante ne tey bu mucc ayib. Tey nag ñoo fii ci Pikine Technopole, comme ni ñu ko waxee, dañoo ñëw fekk si tey ki ñuy wax naan Ahmadou Goudiaby, maanaam mu doon kenn koo xamante ne li muy liggéey mucc na ayib ci wàllu li muy liggéey. Kon dañuy naan rek nañ bàyyi Ahmadou Goudiaby mu def présentation. Naan ko Ahmadou Goudiaby, ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Allahuma bi haqqi wajhi llahi alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa taqabal minni li wajhika alkarim. Barki borom Tuubaa. Soxna Bintu, maa ngi lay doole waat siyaar bu baax.
Waaw, fii la ëppee, wala ko fii la ëppee. Tey jii seen télévision Leerlu ñëw seet si la. Maanaam bu ñu nee seen télévision Leerlu, mu nekk chaîne boo xamante ne chaîne bu bees la, kàngam yi di ci nekk. Yow na nga doon kenn si ñun di jàpp ci liggéey bu baax a baax. Ñun fi ñuy njëkkee rek moom mooy Ahmadou Goudiaby. Dañuy naan Ahmadou Goudiaby jékki-jékkiwul rek lii nekk ci moom. Kon dañoo bëgg nga wax ñu tuuti foofu.
Waaw, soxna Bintu, xam nga mbir moom Yàlla moom mooy borom fa lima yurid. Waaw, inna Allaha yaxu liman yasa. Yàlla moom mooy jëf lu ko soob. Ndax doomi aadama bi ginnaaw ba nga juddoo ba nga mag, xamoo dara ci yow sa bopp. Kon nag li nga màgg da wax ne màggaale woo ko, daa soob Yàlla. Daa soob Yàlla moo tax it ñun lii. Waaye ñun am na ñoo xam ne lii da leen a bett, waaye lii bettuñu. Ndax dañoo judd ci ay maam yoo xamante ne dañ doon jëfandi, dañ doon liggéey ci lii. Dañ doon ñaan. Waaye ñun suñu dund xalaatuñu woon ne dinañ suñu mujj ci lii la ñu mujj. Ndax daañ leen jàng alxuraan daara, bañ fa jógee tamit dañ naan yëngu ci ay wàllu jaay tisi marché Ocass Touba. Waaye mujj bi yii dañuy dikkal ay tuur, dañuy dikkal ñu koy wérd. Ba lii gën ñu wuyu si nag. Da ngay romb ni sax mu ne ma sëñ bi doo ma ñaanal. Nga xam ne kon lii da ngay nangu coobare Yàlla rek. Waaw, noonu la demee, soxna Bintu.
Kon tey jii dañuy naan Ahmadou Goudiaby, ku gis Ahmadou Goudiaby, maanaam ci wax ji nga wax dangaa tarbiya. Ndax tey jii rampe nga, jaar nga ci ay escalier ba yegg si fii nga yegg si. Tey Ahmadou Goudiaby, dama bëgg nga ñëw balaa ñëw ci wàll bi sa digganteeg sëñ bi. Ndax gis nañ ne maanaam gis nañ taalibe bi ci yow. Gis nañ maanaam yàgg nañoo ñëw di gis ay mbir. Te macha Allah, dañuy naan koo jëflanteel gis na ci loo xam ne neex na ko, lu taw féexe. Kon dañoo bëgg nga ñëw foofu tuuti sa digganteeg sëriñ bi.
Waaw, soxna Bintu, moom kooku moom mooy lépp. Mooy suñu kanam, mooy suñu ginnaaw, mooy suñu Tuubaa, mooy suñu ndeyjoor, mooy suñu càmmooñ. Lépp lu ñu def bay bañ na ba suñu xaatim sax bu ñu tàmbalee, bu ñu defee kun xaatim Souleymane, dañuy ne barke borom Tuubaa wa baabu tam wa baabu maam Serigne Fall. Maam kon suñu lépp dañ koy tàmbalee ci sëriñ bi. Waaw, xam ne ci moom ci lu mu laal rek loolu day barke. Moo tax ku ñu ñaanal ko ne suñ xel dajee daal, ndax Sëriñ Tuubaa mi ñu ci booleel, soxna Bintu, waaw.
Ci biir wax ji ak ci biir kàddu gi, gis nañ ni dem nga ci famille Musoobe. Loolu for nañ ko ci yow. Dañuy gis ne borom jaari batu am nga ci loo for ci ñoom. Dañoo bëgg nga ñëwal ñu foofu tuuti, laalal ñu foofu tamit rek, ñu doog a ñëw tàmbale ci mbir mi.
Waaw kay, Musoobe, sëñ Afia Biso muy jiite jumaay Tuubaa moo ma jàngal xam-xam. Falaa jàngee xam-xam maam ba miraas lépp, téere risaala, téere yi nga xam ne ci wàllu fiq naxu, téere yi Sëñ Tuubaa jàngale ba ma mujjee foofu Mawaahibul Xuddus bi nga xam Sëñ Tuubaa mu ngi jàngale ci wàllu tawxiid, falaa mujjee jànge, falaa doo jóge ci daara ja. Waaw, wàllu Mbusoobe jëlee naa fa xam-xam bu bari bu takku ci wàllu xam-xamu alxuraan, ne warsu bi nga xamante ne moom lañ fay jàngale, foofu laa ko leerluwaatee ci wàllu ci waa Mbusoobe, waaw, soxna Bint.
Macha Allah. Kon Ahmadou Goudiaby, tey fi ñuy tàmbalee moom mooy di ñu ñëw ci wàllum seet. Ndax Ahmadou Goudiaby, ndax seet ku ne xam na ne bëri na façon. Ndax Ahmadou Goudiaby ban la ci tànn? Wala ban moo ñëw, wala moom ban moo ko dikkal, wala day def bépp maanaam seet, wala dafa am benn boo xam da ko cee jël, wala yenn yoo xam ne da ko cee jël?
Waaw, soxna Bint, man moom du may seet. Yàlla dogal na listixaar laa yor. Te maa ngi ko jëlee ci fu wér, ay mag ñoo xamante ne dañuy ñaan, waaye dañoo nëbbu, ñoom feeñuñ. Yàlla moo dogal ñoom feeñuñ, buggu ñoo feeñ. Ne man lii ma lay jox, jamono ngi ñëw di nga xam ne lu wér la. Waaye listixaar laay def, du may seet. Listixaar nag ak seet mu ngi mel ni seet dafay jeneer dong, waaye listixaar mu ngi mel ni télé, ni ngay seetaanee télé.
Gis nit ñi lépp nu ñuy déplacé listixaar bi ñu yor noonu la mel. Moo tax ku ñu listixaar rek lu leer nañ lañ lay wax, la ñuy teg ci taabal bi, soxna Bintu.
Ah, macha Allah, loolu leen ndax di nga yëngu ci wàllu biddéew?
Waaw soxna Bintu, nit ki si wàllu listixaar boobu si la ñu xoolale nit ki biddiwam ak jëmm saraxam. Maanaam nit ku nekk dafa am sarax, nit dafa am atam, at bi mooy atam, nit dafa am weeram, weer bi weeram la am, nit ki dafa am bisam. Déggoo ñu ne tey, déggoo ñu lay wax ne tey la sa bés. Loolu tey listixaar bi da koy génnee, day génnee biddiwu nit bi, biddiwu nit ki, génnee saraxu biddiw gi, maanaam saraxu biddiw mooy saraxu rawxaan bi. Da koy génnee ba mu leer naññ, wane ne lii mooy saraxu diw. Bu ci tënkoo dina wërsëgam dana yokku, maanaam jàmmam dana yokku. Waaw, kon bokkut ak sarax yi nga xamante ne nii ko da koy sarax di si sàkku yaa di si sàkku tiyaaba, waaye listixaar bi day génnee biddiw, da lay génneel biddiw sa biddiw, génne la sa saraxu rawxaan, waaw.
Ndax gars yi damay gis ñuy seet, mais seet dafa bëri façon. Xëy na kenn ku ne ak domaine ba nga cay doxee. Ndax ñii dañuy naan rawxaan, ñii naan ay jinne. Léegi man dama bëgg ñaari yooyu, ndax dañ leen di comparer wala ndax da ngay ñëw sax di seetlu nit ñu ne dafa am rab, ñii ne dafa am rawxaan, ñii ne dafa am lii. Léegi nag foofu dama bëgg nga leeral mbokk yi bu baax a baax ñu gën a xam.
Waaw soxna Bintu, waa nit ñi moom xam nga ren li lu baax rek li leen ñu ñëw di ko yàq. Ndax am na ñoo xam ne yor nañ seet bu wér, wax dëgg Yàlla. Li si xaar bi ñu yor tamit du teex ñu weddi ñeneen ñi seen seet wérut. Ankay am na seet yu wér. Waaye naa la jinne rawxaan bokkut, ñëpp am rawxaan. Rawxaan dañuy wax sax néeg si ndey la gën a jege. Mook jinne bokkul ak rab. Maanaam jinne ak rab lu leen wuutale mooy benn bëy la. Mu ngi mel ni bëyu àll ak bëyu kër. Waaye benn bëy la. Moo ngi gis na ngay gis ni ñu ne diw daa am rab, fekk amul rab, cat moo ko jàpp. Ndax cat ni muy yàqee, ni muy yàqalee nit, rab noonu lay yàqalee nit. Waaye boo amul koo xam ne mën na koo seet listixaar, seet ko seet bu wér, wala mu listixaar la, ràññeel, xoolal la rab la wala cat la, maam mën nga cee gëlëm. Mën ngaa dem ci koo xamante ne ku xamul li muy def la, ne la ki daa am rab, fekk amul rab, fekk cat moo ko gàllankoor. Ndax cat ni rab di yàqalee noonu la cat di yàqalee nit. Waaw, loolu yëpp.
Waaw kay, ci wàllum cat boobu, ndax cat gis nañ ne li muy def, ndax dañuy naan cat dangay gis nit bu gaañoo sax ñu naan la Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Léegi ci wàllum cat googu ñu ñëw ci tuuti tuuti, ndax cat dina dem ba nit ki maanaam dooree foo xamante ne yaakaaru woon dina fa yëfam dina daggee foofu, ndax maanaam li muy yàq bari na. Léegi nit bu jógee foofu ñëw ci yow, ak nan ngay doxalee moom?
Waaw soxna Bintu, cat moom daanaka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a wax ne dina topp nit ba ci biir bàmmeelam. Mooy nit ki dina baax bañ fasee wax bismillah, fasee wax bismillah ndax mbaaxaayam. Loolu rek cat la, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Serigne Touba mi ñu yaakaar doon wax ne cat moom a tee dëkk Touba. Kon cat bàyyiwul kenn, cat moom ku gaar moo la gaar. Kon ñun ñi dañoo miin rab rek, dañoo mën ne rab kii diw ak rab, ki ngi gis mu yàqu la rek ñu jàpp ne rab la, fekk cat a gën a garaaw sax rab. Kon ñi nga xamante ne dañoo amee cat, waa wax dëgg Yàlla dinañ ci ñëw ci leeral ci wàllu sunguf bi bu soobee Yàlla. Buñ ci soxloo rek, waaye cat ak rab ak rawxaan dañoo wuute. Cat maam cat la, rab rab la, jinne moo rab leen wutale. Dama leen benn bëy la, waaye mu ngi mel ni bëy bu ne ci kër ak bëy bu nekk ci àll, loolu moo leen wutale. Bokkut ak rawxaan moom ci nit ki lay ne, rawxaan moom ñëpp am rawxaan. Waaw, loolu rawxaan ñëpp am rawxaan, daa wuteeg rab ak cat ak jinne. Waaw soxna Bintu.
Léegi ki am rab bu ñëwee tey ji si yow nag, ak nan ngay doxaleeg moom? Ndax doonte maanaam ñëpp bokkuñu.
Waaw.
Tey jii ñëw ci yow ñu xam ne kii rab la, nan ngay doxaleeg moom?
Waaw, nit moom du ñëw rek ma ne kii daa am rab, ma gëm ko. Dama koy xool ba noppi, li si xaar ko. Ba ne ko xaaral ma xool ndax rab la am wala jinne ko fadd wala cat la amee. Ndax nit dina tayal, yaram bi di tayal lool, mu tayal lool, ñu ne kii rab a ko jàpp, fekk du rab. Loolu nag man du ñëw rek, nit du ñëw rek imposé ma ne rab laa am. Dama koy listixaar ba xam ne rab la amee wala cat moo ko jàpp wala jinne ko fadd. Loolu la dama koy listixaar, waaye nit du ñëw rek ak sagom. Soo ma doon andi ay xaalis bu bari di ma jóoral ne ma fajal ma, dama koy xool ba mu doy ma, ba ma xam ne lii la, ma doog laa wax ne lii diw lii la ko jàpp. Waaw, noonu laay doxee soxna Bintu, incha Allah.
Comme tey ñuy dem ci jamono rek lu mu laajte, maanaam xale yi voyage yi.
Waaw.
Kenn ku ne gis nañu xale yi tukki te yaa ngi ciy def loo xamante ne.
Waaw, loolu moom xam nga ci dara.
Loolu xam naa ci dara, ndax man gis naa ko. Ndax moom dañuy naan Yàlla, duñ ne Yàlla nuyu na leen te Yàlla gisuñu.
Waaw.
Waaw, loolu gis nañ ko, yaa ngi ciy def ay kéemaan, yaa ngi ciy def loo xamante ne maanaam lu mucc ayib. Loolu dañoo bëgg nga ñëwoon ñu ci tuuti, ndax xale yi voyage yëpp gis nañ leen.
Waaw.
Ñi ñëw ci yow, loolu leer nañu.
Loolu moom am nañ ci may. Ba pare dañ ciy sant xasida gi ñu taqaw ñu nga xam ne moom lañ Sëñ Tuubaa booleel, muy Wakaana Haqqan. Ndax it moo ñu si moom ci loolu lañ dolleekoo ba nga xamante ne maam ku ñu jëflan ci wàllu tukki rek, maam macha Allah, Moom naw ma ci kenn moom wàllu tukki ñëw ma ci kenn, ndax ku ma jëflanteen bu soobee visa ba la jafe woon rek dina la yomb incha Allah, soxna Bind.
Ñu moom xam nañu Aziz moom il faut mu préparé wu ñëw ci lii.
Waaw, Aziz moom Waaw.
nga préparé ko. Waaw, mais moom loolu moom dama bëgg nga gën cee dolliwaat, maanaam ñaaxaat ci jeunes yi nga xam ne tey jii ñoo ngi jaay te beneen yoon. Ñun damaa bëgg ngeen ñëw ci Ahmadou Goudiaby mii nga xam ne tey jii moo ngi def ay différence, moo ngi def loo xamante ne daal mucc ayib la, te gis nañ dafa def ñu gis. Léegi ñëwaat ci beneen wàll bi rek, muy sunguf gi.
Waaw kay.
Tey ji bëggoon nañ nga présenté ñu sunguf gi, ñu xam yow nan nga ciy doxale ak nan nga ciy demee.
Waaw soxna Bintu, sunguf si nga gis moom lañuy wax sungufu xay. Sungufu xay, sungufu xay bi nag moom sunguf su weex la. Waaw, sunguf si dañ ciy def ko maam, dañ ci daf ko ñaan daf ko jal. Damaa tuddee ñaari sunguf si. Kii mooy sungufu tobb new bi, mooy jalbu. Kii daf ko la, kii dama ciy jeñ, kii ma ciy ñoddi. Kon maa ko tuddee daf ko jalbu. Loolu mu am ci ñaan nit ki mooy lu koy ji koy jeñal lu bon, xëccal ko lu baax. Waaw, moom sunguf si mooy tobb new. Kii mooy sungufu xay. Xay gii nag moom du ma xay buñ xasa laal xas du ma ko laal. Sunguf si ci biir àll bi laa koy jëlee.
Yaa koy wutali sa bopp.
Maa yónni ay gone ñu dem ci biir àll Casamance bi, ci biir dem wutal ma sunguf su xay goo xamante ne maam xasuñ ko. Xay bi suñ koo xay te xay gu mat lay doon. Moom lay liggéey nii. Moom mii dama ci lu ma ci defut, ci lay faj cat. Ci lay faj ku jinne fadd. Ci lay faj jin rab, ki rab sonal. Lu dul rabu cosaan. Lu dul rab boo xamante ne da ngay amee cosaan, comme da ngeen amee ay tuur. Noonu kooku du ma ko faj. Waaw, ki nga xamante ne dañoo am tuur, ay tuur ci tuur, dinaa ko xool ba leerlu ko ba xam ne kii seen tuur yi moo ko jàpp. Dama koy envoyé mu demaat. Waaye koo xam ne daa dox ci mbedd, ngelaw rab dugg ko wala yooyu, dama koy faj ci sunguf si. Waaw, moo tax mu mat a leeral. Waaw, képp koo xam ne amee na wàllu rab si, moo xam ngelaw ko dugg, rab ko dugg ci wàllu ngelaw ci mbedd, sele ba yoon yu mel noonu ci jotaay, bu ñëwee ma dindi ko ba mu set wicc, génneel ko sarax.
Dégg ñu ne day faxas liggéey.
Lépp lay toj, day toj liggéey, day def lépp moom sunguf si mooy sunguf xay. Waaw, sunguf xay du ma ko jënd man, sunguf si du ma ko jënd ci benn, maa koy defaral sama bopp, dëbbal ko sama bopp.